Ñëwandoo mu ngi mel ni démb ci man. Kon mun naa it seede musul wax loo xam ni dañ koy xeebee. Loolu tamit bëggoon naa ko wax. Te it ci wàllu professionnel, ku baax la woon, ku yaatu la woon, ni ñuy wax générosité intellectuelle ak professionnelle. Ñu koy massawu encore une fois njaboot gi yëpp. Dinañ ci dikkaat ci ndorteelu xibaaru marax yi ak ay seedeek taxaw seetlu Daniel Diouf mi nga xam ni mbokk la ci moom. Dinañ ànd ak moom ci ndorteelu xibaar yi ci kàttanu borom bi. Ñu am mbégte ànd ak Alassane Gaye. Alassane Gaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay delloo nuyu di la ziar bu baax baax, di am kontante si di dalal bi nga ñu dalal si Info Soir.
Li ñuy waxtaanee nag dafa fekk dafa am solo. Xew-xew bi ñu dëgmal, yow yaa ngi bokk déjà, pour préciser, ci cellule communication Abnaahu Xadratu Tijaniya.
Oui.
Alors ngeen dëgmal xadratul juma joo xam ni at bu nekk da ngeen koy def. Xëy na fàttali ñu wala nga wax ñu fan lay amee, kañ la, ndax àjjuma bi ñu dëgmal la, ca la ñu baaxoo def xadaratul juma, ak xëy na solo bés bi, balaa ñuy xuus nag ci wàllu organisation ak leneen.
Macha Allah.
Bismillah, sëñ Alsane.
Waaw, macha Allah, sëñ Abdoulaye. Avant may commencer sax, dama leen di jaal ki nga xam ne ñoo ko bokk, muy seen collaborateur boobu nga xam ne génn àdduna, di ñaan Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amin.
Si yërmandeem ju koy jooju.
Amin, amin.
Di nuyu waa Abnaaw yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu bitim réew. Si kontaan si teewaay bi yëpp. Ah, di wax na.
Tur bi fu mu jóge, Abnaaw?
Waaw.
Xadratul Tijaaniyaati.
Abnaaw Xadratu Tijaaniyati mu ngi jóge si sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Ku ko xam-xam ne doomu sëñ Babacar Sy la, ak maam Assou Kane. Mu toog benn bés, nee na mu am yëg-yëg na ah yéene woon na Sénégal takkusaan boo xam ne mbooleem doomu tijaan yi, famille religieuse tijaan yi ak mbooleem jullit yi dinañ si daje pour joxe turu sellu suñu borom bi, mooy turu laa ilaha illallah, ñaanal Sénégal, ñaan si stabilité, mais ñaanal àdduna bi yëpp. Mu amoon si yéene nag, jël yéene boobu jox ko ndaw lu mat ndaw, muy Cheikh Mouhamadou Fata Sarr. Mu ànd seeg waa équipe Abnaaw Xadratu Tijaan yi yëpp, ñu si liggéey depuis boobu ba léegi, di ko def ba yegg si tey ñuy dëgmal 14e édition. Mu nekk
14 ans ngi ñu koy def. Amul at boo xam ni boobu ba léegi tëb ngeen ko.
Boobu ba léegi ñu ngi koy def. Si kàttanu Yàlla. 14e édition bi nag doon nekk kii boo xam ne événement boo xam ne spirituel bu majeur la, mais de portée internationale. Ndax fépp si Sénégal tey nit ñaa ngi koy waajal. 14 régions du Sénégal yëpp, gox-goxaat yi, fépp nit a ngi fay jóge tey di ko préparer. Ñii dañuy France, ñii dañuy fajar. Ñu bëgg koo ànd te yemul Sénégal rek, dépassé na frontières yi, ndax ñi ngi jot ay délégation yoo xam ne nii yegg si na ñenn ñi, ñeneen ñi ngi si yoon, fu mel ni Côte d'Ivoire, fu mel ni Mali, Niger, dem ba si États-Unis, dem ba si Maroc, parce que la famille chérifienne ñëpp ñi ngi si yoon bi. Fi mu toll nii gaañaa ngi leen ni gàttandu fële si aéroport. Donc ñu xam ne kon ah événement la boo xam ne c'est d'une dimension internationale bu am solo. Ñu si nag ànd ak di si invité ñëpp waa Sénégal, di si bépp bépp jullit, ndax tàkkusaan la boo xam ne nii ñi ngi si am yaakaar, parce que nitu Yàlla moo ko digle. Ñu am yaakaar ngërëmu suñu borom, di si am yaakaar mu jéggal ñu. Parce que jamono ji ñu toll, dañu confronté beaucoup de problèmes.
Xëy na balaa ñuy ñëw ci solo beeg yooyu, man dama bëgg des ba léegi ci cosaan bi. C'est une histoire extraordinaire quand même.
Effectivement.
Fu ngeen ko njëkk defee? Fu ngeen ko njëkk defee?
Géejawaay lañ ko njëkk a defee. Def ko si rue bu boo xam ne bu ndaw Si benn koñ.
Ci benn koñ. Ci koñ ngeen tàmbalee.
Si koñ lañ commencé.
Alors avec les images, Pierre Da Silva yónnee naa la ko, bu ñu mënee xool. En 14 ans, fi ngeen jógee ci koñ ak fi ngeen yegg si, macha Allah.
Lu am solo la.
Alors Pierre va certainement nous montrer les images. Stade Amadou Barry bu Géejawaay, donc ngeen des biir Géejawaay, mais toxal ko stade Amadou Barry. Environ ñaata ñoo fay daje ci seen xayma?
Environ, si statistiques yi ñu jot, mën na plus de 300 000 personnes yoo xam ne dañuy dajale Amadou Barry chaque année. 300 000 personnes. Jóge si gox-goxaat yi, région du Sénégal yi, mais ñii jóge si yeneen réew yoo xam ne nii Ñun ak ñoom ñoo bokk ay frontières. Ñiy jóge ba France, am ñoo xam ne ba États-Unis. Yemul si loolu, mais dañ koy transport di ko yóbbu sax di fa def ay xadara. Fu mel ni Côte d'Ivoire, fu mel ni Mali, fu mel ni Niger ba Philadelphie, ñu ngi fay organiser xadara.
Macha Allah, ñu ngi def xadara.
Kon muy wane rek ne mi ngi indi benn rayonnement spirituel bu Sénégal à travers le monde.
Pierre, boo ñu mënee woon Géejawaay léegi 13e édition bi, léegi yéen a ngi jëm ci 14e bi ni nga ko wax. Te tàmbale woon ko ci njalbeen bi ci koñ.
Wallaahi.
Bi ngeen koy def, Alamine fekke woon na ko kon bu njëkk bi.
Al Amir fekke na ko. Fekke na ko, teewee ko, ñaan si.
Macha Allah.
Yaakaar naa ku gis image yi ak ku gis fi mu toll ñu xam ne ñaan bi nangu.
Waaye ñaan bi nangu na, macha Allah, ñaan lii moom ñaan bu nangu la.
Wallahi azim.
Léegi date bi tamit nu ngeen koy jàppee?
Date bi généralement dañuy jàpp semaine bi mujj avant koor gi. Ci lañ koy tënk.
Ñu ngi nii image yi ma doon wax.
Waaw, kon ñu gis ko noonu, image yaa ngi noonu.
Te ci biti ak ci biir léegi.
Si bitti ak si biir. Dañuy dem ba soo yeexee ñëw sax, su fekkee 10 heures, 11 heures fekkul la fa, dootoo mën a dugg si stade presque.
Doo mën dugg, c'est vrai.
Parce que am na ñoo xam ne 6 heures du matin day fekk soxna yi, maire yi lal, ñoom ñëpp toog di seetaan, di commencer. Xale yi.
C'est vrai que édition yu njëkk yi ci stade ba, yu njëkk yi ci biir stade bi effectivement la yamoon, mais léegi dinañ ko gis ci yeneen image yi, image yu drone yi ñuy wane dépassé na ko largement.
Voilà, léegi dépassé na ko. Largement.
Parking beeg li ko wër yëpp dafay fees.
Lépp.
Yaa ngi doon expliquer date bi, nu ngeen koy jàppee, nu ngeen ko nattee?
Waaw, date bi date bi daal si dernière semaine bi nga xam ne nii avant koor gi ci lañ koy jàpp. Année yi yëpp weesu si loolu lañ koy tënk. Mu yombal choix wu date bi, mais aussi nga xam ne dañ si sëmbu si biir leer googu suñu paree rek dugg si koor gi. Ñuy ñaanal ñëpp nag, comme koor gaa ngi jub aussi, suñ jógee si xadara bi, Yàlla def jàmm si Sénégal, dafa ñu sutura ba nga xam ne ñu mën see dugg.
Mais lii ci wàllu organisation, xam léegi stade bi moom amatul naataable ni xajatu leen fa. Du ngeen xalaat délocaliser yóbbu ko feneen, wala li ko ki ko sanc fa mu leen bàyyi woon ak def fa ñaan bi, da ngeen bëgg des ci gox ba ba léegi Géejawaay?
Waaw. Waaw, ba léegi daal xam naa ne Géejawaay moom xalaatuñ sax ñuy génn foofu. Waaye nag lépp ñun lu ñuy def si ndigal lañ koy def. Kon xam naa kilifa yi bés buñ si yeggee, motuwaay yi si war a am am si, yaakaar naa xëy na du jafe.
Parce que lii du organisation bu ndaw. Justement, ça nous permet aussi de parler de l'organisation.
Tout à fait, tout à fait.
Organisation bi nu muy demee nii?
Organisation bi dafa am ay sous commission: commission mbalaan, commission eau, commission toilette, commission santé, yoo xam ne kenn ku ne dafa am feuille de route boo xam ne moom lañ la jox. Ci loolu ngay dox, moom lañ lay sas, ci loolu ngay jéem a exécuter ba nga xam ne da nga ko am ni nga ko bëggee.
Waaw, lañ lay sas.
Ba pare dem nañ si ba am si expérience, parce que 14 ans ngay def mbir, da nga dem ba mujj gi nga am si expérience bu accrue boo xam ni dana la permettre soo koy def mu dëppook anam yi nga xam ne ni moom nga bëgg. Parce que plus de 300 000 personnes soo koy recevoir si localité bu mel nii, affluence boobu dafa laaj nag nga collaborer ak les services techniques, les autorités sécuritaires.
Oui.
Dafa laaj nga collaborer ak les autorités administratives.
Ouais.
Moo tax dañuy organiser CDD avec le préfet pour prendre en compte dispositions yi CDD, waaw, ak préfet Guédiawaye, ñu koy remercier au passage, pour mën a prendre toutes les dispositions nécessaires avec la police, les sapeurs-pompiers pour jàpp.
CDD ah ak waaw préfet Guédiawaye. Ñoom en général yan disposition la ñuy jël pour accompagner leen?
Waaw, ñoom dañuy ñëw def l'état des lieux du stade d'abord pour xam fan la toll en termes de besoin. Su ko defee ñu accompagner si ñoom it, ñu activer seen réseau de chefs de service, ñu ñëw jàppale ñu si liggéey boobu ba nga xam ne ni ñu ko bëggee yëpp daf koy doxe. Kon du liggéeyu benn nit, du liggéeyu ñaari nit, mais ñëpp ay jàpp tey si mbiru xadra bi.
Oui, waaw.
Moo tax mu mën a am organisation bu macha Allah bu rafet bi. Su desee un mois nit ñi dootul nelaw, kenn dootul yendal.
Oui.
Si loolu la ñuy nekk, si déplacement yi, di dem si kër diine yi, di leen ko yëgal, di leen si invité, si préparation plateau yi, si wàllu lekk bi aussi ñu koy sóoraale, di si wàllu santé bi, si sécurité bi, yépp si nekk.
Dinañ wax léegi ci lekk bi. Gayeen nga, moo tax xam naa mënul woon ñàkk nga wax ko, mais sécurité dafa am solo.
Lu am solo la.
Sécurité bi tamit nu ngeen ci taxaw en terme d'organisation, ndax nit ñu ni toll daje benn ngoon ci bërëb bu ni mel, sécurité bi war na mucc ayib.
Sécurité, waaw, sécurité bi mucc na ayib, ndax daaw si xayma rek amoon nañ presque plus de 500 policiers yoo xam ne dañoo ñëwoon te doyul, FDS yoo xam ne doyul.
Waaw, FDS, waaw.
Kon ren ñi ngi fexe yokk ko ba nga xam ne ni danañ mën a sàmmoog consigne de sécurité yi nga xam ne ni mooy tax cadre bi mën a am benn garantie, nit ñi aussi mën a ànd ak dal, ànd ak xel mu tey ba nga xam ne dinañ mën a jaamu Yàlla si anam yoo xam ne ni anam yu mucc ayib la. Si loolu nag dafay laaj préparation, dafay laaj ñu xool porte yi nga xam ne nit ñi fa la ñuy duggee, mbaa du am ay jafe-jafe. Ba si côté BRT bi nga xam ne nit ñi dañ fay jaar di ñëw si xadara bi, dañ fa def vidéo de sensibilisation pour wax nit ñi nan lañ war a jégee pour moytu lépp loo xam ne ay incidents yoo xam ne mën na indi gàllankoor.
Accident.
Voilà, si yooyu di jàllale aussi ay message, ay vidéo, ay spot publicitaire yoo xam ne dana permettre nit ñi xam ne ah, lii kat war nañ ko moytu, lii war nañ ko moytu, parce que nag mbooloo mu mel noonu mënut a ñàkk ay nit ñoo xam ne nii leneen yëkkati day wuuteeg li tax mu jóg. Si loolu nag kilifa yi dañ si jël ay matuwaay yu baax a baax ba nga xam ne yu Yàlla ñu si suturaal depuis ñu koy def ba léegi, néew na ñu si déclaré yenn incident yu colossal.
Ma fàttali ne solo waxtaan bi mooy xadratul juma populaire nationale bi nga xam ni àjjuma bii ñu dëgmal lañ ko jàpp, muy yemook 13 février, 13 fan ci weeru février bii ñu nekk, stade Amadou Barry bu Géejawaay. Ni ngeen koy gisee nii, waa kuréel gi nga xam ni Abnaawu xadratu Tijaaniyaati ñoom ñoo koy faral di amal. Ci la ñu toll nii, yaa ngi ko doon wax tamit. Waxaguñu sax ci symbole beeg portée spirituelle ak yooyu, waaye ñam yi day am solo tamit ñi wax ni ngeen ci taxawee ak ñi ñëpp di fa daje, ngeen di fexe ba ñuy xéewlu.
Wallaahi, ñu ngi siy liggéey.
ci Koppar.
Waaw, si koppar dañuy dem ba dépenser au-delà de 100 millions.
100 millions suñuy koppar ci benn ngoon nii.
Si benn journée bi. Donc loolu lu am solo la.
Parce que yaa ngi wax am na ñoo xam ne depuis altine, talaata jege si nañ.
Jege si nañ. Pour ñëw teew, pour jàppale nit ñi si liggéey bi. Parce que am na ñoo xam ne li leen yitteel rek mooy seen tarbiya.
Dëgg la.
Danañ def tout ba nga xam ne nii dana si sàkku ngërëm. Moo tax dañuy ñëw, ñoo xam am nañ moyen wala amuñ moyen, mais dañuy ñëw taxaw ànd ak ñun si liggéey bi pour lépp mën a ñoŋ. Loo xam ne nii su paree daanaka da nga rey lu mat 50 nag, distribuer ko ak yemu ànd ak yëpp. Kon loolu du affaire u caaxaan. Dama yaakaar ne kenn ku ne ku bëgg yiw daal di sàkku yiw, c'est un moment boo xam ne mën nga si jaar pour mën si am yiw.
Ñi sàkku si yiw ni nga wax, ay délégation di faral di jógee fu ne, ak yan taalibe ñooy ñëw wala daayira yi la, invitation yi ni muy demee ak yeneen këru diine yi nga xam ne dañ ciy ñëw teew. Baax na ñu wax la.
Su jege see dañuy am benn commission bu ñuy wax commission famille religieuse. Xam ne dañuy dem si famille yëpp seeti leen. Sëñ Abdou def na woon na ngeen seeti képp kuy jullit, képp kuy taalibe Cheikh, su ngeen demee yëgal ko bés bi. Ñu bokk ko, muy wane sentiment de fraternité et de solidarité et de paix bi nga xam ne ni ay valeurs intrinsèques la bu l'islam. Si loolu nag ñëpp dañuy organiser wu, parce que ab naaw yi section yi bari na. Ñu ngi si 80 sections officielles, plus de 300 sous-sections à travers le Sénégal, te tudduma yi nga xam ne nii si bitim réew la nekk. Donc yooyu yëpp suñu waree tase nag dafa laaj organisation si côté finance, si côté mobilisation de fonds.
C'est ça.
Pour mën a subventionner li nga xam ne mooy xadara bi ak li mu laaj comme investissement, ak li mu laaj comme dépense.
Ak oto yi fi ñuy jógee.
Waaw, oto yi aussi dañuy organiser wu. D'ailleurs dañuy nekk ak waa Dakar Dem Dikk, ñu yombalal
location yi.
Aller beeg retour bi, wàññi yenn factures yi. Mais aussi ñi nga xam dañuy jógee si yeneen dëkk yi si Sénégal, dañuy organiser wu ñoom it, am ay bus, am ay car rapide yoo xam ne nii ñoom ñoo leen indi à travers ay contributions yoo xam ne symbolique. Am ñoo xam ne ay personnes de bonne volonté yoo xam ne dañuy sponsoriser yu mel noonu. Jo maye ay bus pour dimbale seen gox ñu ñëw si xadara Waaw, ñëw jaam si Yàlla.
ñu ñëw fekkee. Macha Allah.
Donc loolu
Yaa ngi ko doon wax sànq ni valeur islamique, mais mu yamook valeur tarixa bi.
Effectivement.
Waaw, fàttaliwaat un peu valeur tarixa tijaaniya bi.
Waaw, xam nga rassemblement bu ñu mel du un simple rassemblement. Mais dafa nekk benn moment de recueillement, d'éducation spirituelle, boo xam ne dafay permettre nit ñi aussi dundaat valeur yi nga xam ne mooy valeur de paix, de fraternité, de solidarité yi nga xam ne nii dafa rattaché wu ak tarixa bi. Parce que kenn ku ne xam na ne jullit li ñuy sàkku si moom, di ko xaar si moom, mu am tolérance, mu am yërmande, mu am l'amour son prochain. Te loolu nag mooy ñuy permettre ñu mën a réussir journée bu nu mel, parce que lu toll nii si ay nit suñu dajee te nit ñi yaataluñ seen xol, Daf du yomb pour ñu mën a fa joxeendoo, liggéeyandoo fa Yàlla lu ñu gërëme. Moo tax dañuy ñaan ñëpp ànd ak dal, savoir raison garder. Xam na nag kenn ku ne nga fa, ndax Cheikh ku ne la jaboote.
Dëgg la.
Moo tax suñ fa ñëwee rek ñu am benn esprit de responsabilité, esprit de paix, de fraternité, mais yaatalante ba nga xam ne nii kenn du xat, parce que journée bu gàtt la. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Kon ñu bañ a topp suñuy bëgg-bëgg, suñu nafs, ba fàtte li tax lii jóg. Fexe ba nga xam ne suñ fa jógee daal dana am yaakaar ne Yàlla jéggal nañu, ba pare jéggal Sénégal si yi xew, ba pare yokk stabilité wu Sénégal, parce que réew mi su amee jàmm, am salaam, defe naa jàmm ñëpp la ak salaamu ñëpp la ba si àdduna bi yëpp.
Xëy na wax tamit lan mooy yuqu wasifa ak xadratul juma ci yoon bi. Waaye it ni nga ko waxee, ni nga ko bëggee def bés bi jagleel ko mu doon ñaan pour Sénégal ak askanu Sénégal.
Effectivement, ñaan la pour Sénégal, pour askanu Sénégal. Moo tax ñëpp leen si woo. Mu nekk aussi loo xam ne nii njeexital ba lu am solo la. Parce que dem si bésu xadara bi, jóge fa, toogaat ba déwén nga dellu fa, dafay mel ni jàngoo fa lu bari. Dafay laaj soo fa jógee aussi jumaa yi nekk si koñ yi ak si dëkk yi ak fi ñu dëkk, ñuy mën di teew si mbalaan mi. Te gis nañ ne résultat yi li ñu jox depuis ñuy def xadara yi, gis nañ ne ndaw yu bari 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 dañoo gën a takkuwaat demaat si mbalaanu wasifa yi. Ndaw yu bari dañoo gën a takkuwaat di joxe xadara yi, ba nga xam ne mag ñi dañu ñu am si ay retours yu positif yoo xam ne nit day ñëw na la: "Ah, yëg-yëg bi ma am si xadara bi, ba ma juddoo ba léegi mosuma ko yëg, moo waral ma jël wird." Par exemple, ndaw yu bari jël nañ wird ngir xadara yi ak xadaraat yi nga xam ne dem nañ si. Donc loolu, je pense que njeexital bu am solo la.
Mais am na ñoo xam ne tamit loo leen di wax, ñi nga xam ne dañuy xaw a ragal naan dafa teel pour jël wérd ak yooyu, te comme tu dis, ay ndaw yu mel ni yow ak ñeneen jël nañu wérd, ñenn ñi, comme tu dis, grâce à bés bu mel nii. Lan nga leen di wax?
Waaw, lu am solo la parce que.
Loolu li may wax nii di nga koy dégg. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan pareeguma.
Dama koy dégg bu baax.
Pareeguma?
Da ngay gis sax ñoo xam ne ñooñu mag. Te soo waxee ñu ne: "Ah, man de pareeguma", parce que mbir mi dafa diis. Wallahi dara diisu si. Dafa laaj rek pas-pas ak taxawaay ak dëggal sa bopp. Parce que droiture su si amee, nga dëggal sa li ngay def, nga gëm ko, charge bi du diis. Donc dafa laaj dimension.
Dëgg la.
Waaw, muy nekk loo xam ne ni da nga koy gëm te doo ko gëmantu. Nga dem si, plus nga siy dem nag, ngay gën a am envie di ko gën a découvrir, parce que l'appétit vient en mangeant.
Dëgg la.
Te ñun ban koy commencé, ñoo ngi fàttaliku ñun ñi daa nga toog mi nga ah lii moom mag ñi rek laa gis ñu koy jël.
Ñu koy jël, waaw.
Kon su ma si duggee fu ma jëm? Waaye ne soo amee mag yu baax ñu teetale si yoon bi, soo ko jëlee ay fan, da nga dem ba yëg ne am na lu soppeeku si yow, loo xam ne du sa ngóora, mais am na leneen lu si nekk, beneen pouvoir bu si nekk.
Mais biñ koy sanc tamit, ndax mën nga am loo mu mën a nettali ci li leen Al Amin mu tedd mi waxoon wala dénkoon, ba mel ni ni nga wax moom nekkatu fi, mais gisoon na ni mbir mi fii lay yegsi?
Al Amin, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, Yàlla na ko Yàlla fay.
Dolli ko leer, macha Allah.
Dolli ko leer, parce que nitu vision la. Parce que lii mel nii vision moo koy permettre. Parce que dañuy toog fenn di xool lu sori di ko gis. Te ndeysaan dafa yéene woon Sénégal jàmm, ba tax mu bëggoon lu mel nii am. Waaw, loolu inspiration bu ko dikkal la. Mu ne ah, am na yëg-yëg si xadra ba mu njëkk a ñëw fële Géejawaay, sëñ Fada dañu ko nettali. Nee na ba mu fa jógee dafa toog na ko: "Man daal démb yëg naa, am naa yëg-yëg boo xam ne lii nii gis naa si vision bu sori, te su ma sañoon nag ñu vision boobu ñu atteindre ko, ñu fexe ba lal mbalaan mi ba buntu palais." Vision boobu la wax, mais déggin bi du buntu palais rek, mais déggin bi mooy lal ko mu traversé Sénégal, traversé àdduna bi, ba nga xam ne lumière boobu dafay wër àdduna di leeral fépp, nekk guide bi, nekk symbole si ñun, si côté spiritualité, si côté foi, droiture, mais si côté ragal suñu borom. Te loolu moom la ñuy def, ndax ni nga koy xamee mooy lan? Ñun ndaw yi si nekk, da ngay xëy di daw suba ba ngoon te doo yëg ne yaa ngi sonn. Kon loolu am na lu ko gunge.
Dëgg la, macha Allah.
En temps normal soo ko defee da ngay tëdd wala nga am kii, mais da ngay xëy di daw suba ba ngoon di tourner, te teewul Yàlla da lay dimbale nga gën a am force di si dem. Kon loolu ñaan gu nangu la, yaakaar na.
Xanaa Looy tàggoo taalibe yi ak ñi nga xam ni ñoo war a ñëw? Mayaale ma rek ma waxaale seede goo xam ni day laalaale Tiwaawan ak Georges mi. Comme par hasard, Georges ku engagé woon la ci couverture gàmmu Tiwaawan. Màggal Tubaa tamit noonu. Man mi, et pour dire ni mu taxaw woon ci église bi, ci jàngu bi, noonu la taxawee woon tamit. Tànk boobu la amoon ci ñun ñii bu ñu xewlee. Ma bëgg ko seede. Georges mu maam Abdou laa ko doon tooñee ndax Tiwaawan mu naan ma yaay sama xalif. Ndax dañ doon tooñante ja naan ñun ñaar ñooy def dialogue islamo-chrétien, mais dem nañ ba Sénégal dépassé nañ vraiment cadre boobu. Mais bu Touba jotee, sama yenn confrères yi ñi ngi may dégg mën nañ seede foofu Georges mu sëñ Fallou lañ ko daan.
Xoolal ma loolu, ñaari Ndeysaan.
Georges mu sëñ Fallou. Waaw, pour wax rek ni bésam bi tamit nga ñëw fii ci li ngay wax la ci sama xel dem, du hasard.
Du hasard, wallaay du hasard.
Du hasard. Maa ngi koy fàtt, Georges mu maam Abdou laa ko doon tooñee bu Tiwaawan jotee, ndax ni may wax engagement ak taxaw bi ñu ci am. Équipe bu RFM mën nañ ma ci seede. Ñi muy àndal.
Wallaay ndeysaan.
Mu yamook tamit 21 ans colonel Georges Boissy, 11 février 2005, moom it doon sénégalais bu am solo ci réew mi ndax armée bi. Nekkoon na comme zone Ziguinchor. Moom it comme par hasard tudd Georges. Dem 11 février. Georges Déthié Diop mi tamit bàyyee ko fi. Waaw, colonel Georges Boissy, ñuy ziar njabootam yëpp, di leen feddali ñaan geek yëpp.
Macha Allah.
Kon looy tàggoo?
Waaw, loolu li ma siy wax rek, gis nga relation islamo-chrétien boobu nga wax si xadara bi daf si am fu mu si feeñ. Ndax dañuy dem ba di xadara. Benn moment su stade bi feesee ban génn si rue yi, dafa am benn église boo xam dafa jege stade bi. Dañuy ubbi seen bunt, nit ñi dugg fa toog di xadara.
Li may wax.
Kon loolu Loolu leneen la, mandarga la boo xam ne nii jàmm rek moo xaj si Sénégal.
beneen mandarga.
Te suñ ko amee rek am solution si li ñu def.
Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant Alassane Gaye. Fàttali ne xew-xew bi ajuma bi ñu dëgmal la, di yam ak 13 ci weeru février bii ñu nekk, xadaratul juma national nga xam ni ñëpp léegi ci Sénégal xam nañ ko, rendez-vous boo xam ni la ñëpp a koy bàyyi xel. Ñu ñaan yegg ci ak jàmm te lépp luñ fa ñaan ñu bokk ko incha Allah.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi, Yàlla defal leen ko. Di wax rek na ñi ngi ñaan ñëpp ñu teew si, teel a ñëw, ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, avec un esprit de paix, de fraternité, de solidarité et de spiritualité. Loolu rek mooy mën a permettre événement bi ñu réussir ko avec la tête haute. Pare kenn ku ne soo fa jógee, Yàlla la nga fa indi si tiis, la nga fa indi si jafe-jafe wala si soxla, Yàlla na ko Yàlla saafara. Kon Au nom de Abnaaw Hadratu Tidiane et de la commission communication, ñi ngi ko yëgal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa TFM nag.
Amiin. Jërëjëf.
Yàlla gën leen a jàppale.
Amin, amin.
Liggéey bi rafet na.
Amiin.
Taxawaay bi rafet na. Di ñaanal, di la ñaanal.
Jërëjëf.
Vraiment Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin, amin. Ñu bokk Incha Allah.
Def jàmm si Sénégal. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi léegi ñu dellu siwaat ci xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Jërë ngeen jëf.